Ñu daal di jàll nag suñu beneen actualité. Xam naa bi moom fast track lañ koy def rek, comme Macky Sall nan ko doon defi. Dikk nag ci Ciré Clotilde Coly, nekk ministre des Sports. Moom nag gis nañu jamono ji attaques yi nga xam ni mi ngi koy dund, rawatina ginnaaw ba Sénégal ñàkkee match bi nga xam ne doon na ko amal ak la France. Loolu nag tax sax ñu bëri rek di ko attaqué ci physique am ak itamit coiffure bi nga xam ni def na ko. Ginnaaw nag loolu li Mimi Touré nag génn ne mu ngi koy apporter li nga xam ne rek moom mooy soutien, ndax gis na ne daal que ni attaque yi nga xam ne mi ngi koy jot nekkul attaque yoo xam ne yu war la benn yoon. Te boo ko xoolee sax da ngay xam ne kii ab africaine la ak beauté beeg li ni mel bi nga xam ne macha Allah. Loolu nag Mimi daal di koy wax la nga xam ne nag nee na réponse bi nga xam la war a mën a indi rek mooy que mu daal di focus ci li nga xam ni ci la daal di nekk, waaye tamit mu am détermination bi, waaye tam sérénité yi tamit mu daal di koy am bu baax a baax. Waa association violence faite aux femmes sénégalais VFFS, ñoom itamit daal dinañu génn di dénoncer site internet yi ak ñi nga xam ñoo nekk ci réseau yi di attaquer ki nga xam ni moom mooy ministre bi, rawatina ci physique am. Loolu nag nekk na loo xam ne daal métti nañ ko bu baax ba ci internet yi nga xam ne jàpp nañ ne kii ab porte malheur la, ndax moom moo tax ñu daal di gagné ki nga xam ne mooy équipe nationale bi. Waaye tamit waa Action pour les droits humains et l'amitié, ADA, ñoom itamit daal nañu génn attaqué, daal nañu génn tamit dal ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy attaqué ministre bi, ndax nee na kat dañoo daal di salfaañi ak yelleefam, waaye tamit ak dignité am. Loolu nag duñ ko nangoo benn yoon, rawatina ci jigéen boo xam ne rek dafay nekk di def la nga xam ne moom lañ ko daal di sant. Kon nag Oustaz Souleymane Diaw, attaques yi daal neexul benn yoon, rawatina Oustaz yaa ngi nalaw. Voilà, ñu nemmeeku tamit Anta Babacar Ngom itamit, Anta Babacar Ngom. Voilà, Anta Babacar Ngom. Non, dama doon ko jox kàddu gi, ma gis ko mu.
Kii kay déggul question bi, jox Assane.
Voilà, kon Anta tamit gis na, maa ngi jéggal bu baax a baax ñi ñuy bàyyi xel. Anta Babacar Ngom yi tamit bàyyi sax.
Lii di jàmm ay waay émission bi, ay tam émission bi, joxal Assane, Assane dégg na question bi.
Baye Assane.
Anta Babacar.
Anta Babacar Ngom yi tamit génn di wax ne na jigéen ñi tamit watu comme ni nga xam ne noonu la ministre bi defee, maanaam coiffure bi adopté ko ngir ñu apporter ko li nga xam ne moom mooy soutien bi.
Ah waaw, Anta day wax dëgg Yàlla kilifa la. Su waxee ne jigéen ñi watu na, jigéen ñëpp dem watu ji, def ay vidéo yónnee ñu ko. Waaw, nañ wat fépp rek foo xamante ni jàpp nañ ah watu.
Wat bopp lañ la wax.
Non, jigéen moom war a wat boppam dañ koo tere.
Ah.
Waaw, fi nga xam ne moom war nañ ko wat nañ ko.
Wa terewuñ ko sax, mais dafa war a génn mu bañ ko génnee.
Non, jigéen ji watu moom xanaa dañ ko oustaz na si dikk, jigéen ji watu ne la yooyu man yaakaar naa ni normal, mais daal ginnaaw Anta ne santaan na jigéen ñi watu, nañ watu def ay vidéo yónnee ñu ko fépp foo xamante ni war nga ko wat.
Anta Watu na nee nañ.
Dana watu, xam naa ni.
Affiche bi ñu wane de, est-ce que du filtre tamit?
Li ci munti am daal nee na.
Moom kay nañ njëkk a watu rek génn.
Waaw, na watu rek, na wat fi mu war a wat, def vidéo yónnee ñu ko.
Anta daal loolu du solution.
Bu ko defee ñu xool ba xam watif gi baax na am déet. Kii nag problème bi mu am ak sénégalais yi, yaakaar naa ni nekkoon na si Yankhoba Diémé di liggéey ak moom. Yankhoba Diémé dem, Abbas remplacé ko, mu bàyyi ko ak Abbas muy liggéey ak moom. Président Bassirou Diomaye ñëw, ñu présenté ko ko, mu jël ko def ko ministre des sports. Lim dara liggéeyee Sénégal lépp, kenn mus ta wax si moom, kenn mus ko wax dara. Mais bi mu ñëwee ba suñu sport bi nga xam ne suñu sport national la, ñoo ko moom, si sport bi gars yi wax si sport bi, moom lañ ko dénk, am nañ droit wax ko. Man yaakaar naa Khady Diène, li ma ko wax lépp kii dégg ko. Te Khady Diène Khady Diène li ma ko yàq fii kenn dégg Te teewut Khady Diène takk ndiggam, musóor, takk boppam ba mu dëgër, wàcc si terrain bi, dem ba am coupe, andi coupe.
Walaay dëgg, walaay dëgg la, dëgg la. walaay ñun ñu fekkee nañ ko.
Jeex na. Fi mu ne nii Khady Diène lu ma koy wax amu jotewu ma ak moom dara, ndax dénkatuma ko dara, mais kii dañ koo dénk suñu moomeel, kon nag am nañ droit di wax si moom, lii rek la.
Mais nee na physique am bi.
Physique am kan moo ko tudd?
Maanaam woto
Wa dafa watu bopp, jigéen nu muy watoo loolu kay du physique. Physique mooy ni nga doxee daa ñaaw, ni ngay dëngaloo ba dafa ñaaw, sa dënn bi daa ñaaw, sa bopp bi daa ñaaw, loolu mooy physique. Maam ni Yàlla bindee nga siy tudd, mais nag nii maam jigéen ju watu Yàlla bindu ko kenn. Yàlla Yàlla non, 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 watu bi la gaa yi wax, kon na sol mbaxana kap wala muy musóor.
Mais dañ koy critiquer ci apparence.
Ginnaaw loolu la, ginnaaw Yàlla wax na ko ni ko wutal naa la solution, na def solution bi, na musóoru wala mu muuru ibaadu, jeex na. Mais physique moom kenn du si xas kenn. Man gisuma Sénégal bi xas nit si physique.
Mais musóorul la ko gars yi wax na musóoru rek, coow jàmm na ñëw.
Am na solo, merci beaucoup Baye Assane. Oustaz.
Kon na teg gerefaas, yaa ngi ni ñun xamuñu ba xam ñun xam ñun xamuñu ba xam yow am nga wala amoo, te yaa ngi ni teg gerefaas rafet, xamuñu ci dara de luñ ko xamal.
ku nekk ak sa look, moom lii mooy Sénégalais boo war a bàyyi ndayaan di àtte nit si apparence.
Waaw, jëlaale kàddu, waaw, ba bàyyi ko, jëlal kàddu, waaye jëlal kàddu.
Compétence am la ñu soxla.
Waaw, continuer.
Na liggéey, loolu lañ ko sant. Mais Sénégalais ne fi naan ay nii diw nii la mel lii, loolu yàgg na fi, mais du débat, loolu du débat. Liñ ko tàgg mooy affaire sport la, na dëwayal liggéey bu mu déglu kenn. Sénégalais yi ku leen déglu tardé. Ay diw nii la mel, li ngay solo nii la mel, buñ ko faale, loolu yàgg na ci Sénégal. C'est pas la première fois ñuy xas nit ci habillement yam, c'est pas la première fois ñuy xas nit ci boppam, ci maquillage am, ci coiffure am, mais daa amul sens. Ñun compétence am la ñu soxla, te yaakaar naa ndaw si ku ko xool xam ne wallaay liñ naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la de. Waaw kay.
Waaw, dëgg de, compétence am na ko 3.
Mooy yow da ngay laaj.
3-1 gaynde ya entraîneur ba bañoon ne du dem loolu salaire.
Loolu mu si daa dugg biir terrain, moom dafa dugg biir terrain.
Voilà, merci beaucoup Didi ak Baye Assane. Oustaz Souleymane, moom de ginnaaw attaque yi nga xam ne ñu ngi koy def ci physique am, wotit beeg ni mu mel, est-ce que loolu war na nit ñi di ko def? Ak itamit ne moom du porte ban bonheur daal, ndax ba mu ñëwee ba léegi defar lañu kii attaque yooyu noonu, est-ce que war na?
Waaw, xam nga Ndeya, déjà moom mi ngi tudd Jirey Clotilde Coly. Xam nga dafa am fu ñu njëkk a waxee ba pare. Par apparence bi ñu njëkk a waxee mooy profil bi ñu njëkk a waxee mooy ñun ak moom bokkuñu diine. Déjà loolu rek nga koy jël teg ko ci table ci. Te fii Sénégal du république islamique, laïcité la. Yaa ngi dégg, moom diineem accepté na ko profil bi mu yore moom.
Wallaahi.
Nañu na nga dégg li may wax de. Diineem accepté na ko profil bi nga xam ne moom la yore. Am na droit wat boppam ci diineem. Yaa ngi dégg, ci diineem. Xëy na tam style am la, xëy na programme am la, mais ñun dañ ko yónni te yàkkamti ko. Est-ce que ñun bi ñu ko yónni te yàkkamti ko, loolu la ñu xool, loolu la ñu war a xool ci moom? Yaa ngi commencé tudd defetam.
Non, nit ñi ñoo ko internet.
Waaw, yaa ngi tudd defetam, waaw.
Non, pas Baye.
Ni daa ñëw ñu am ay defet. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ni am na ku ci tudd yéen ñaar defetam.
Moom mii la.
Dan.
Yéen ñaar am na ku ci wax defet, defet daa ñëw ñu am ay defet.
Kan mu wax loolu?
Yaa ko wax léegi.
Yaa fi tudd léegi ay defet.
Daa ñëw léegi ñu ami defet.
Yaa ko wax.
Yaa ko wax de.
Assane Yow Baye Assane, yaa wax léegi ndaw si daa ñëw ñu commencé am defet 3-1 ak lan?
yaa ne am na.
Non, Internet yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais sport Sport Sénégal la.
Kii loolu la tëjee léegi.
De dama laaj, dëgg la.
Football la, ah, football bi am na defet.
Xam nga Makhtar Ba.
Mais du ñëw.
Makhtar Ba bi mu fi nekkee dañ ni kii de mooy entraîneur, mooy kii bi gën ndax moo ñu njëkk andil coupe.
Waaw.
Kontaan bi ñu ko wàccee ñëpp dañoo mer ni mais kii ni mu xamee sport ñu koy wàccee.
Waaw.
Makhtar Ba dem ñu ni saye.
Waaw.
Ña fa awaat ñëpp daanaka awuñu, defuñu fi dara.
Waaw.
Mais Khady Diène bi ñëwee te andi coupe yi mu war a andi yëpp.
Waaw, c'est Assane.
ñu sant ko gërëm ko, kii ñëw na. Ñu ngi koy ñaanal mu andi coupe bi.
Waaw, mais dafa am Mais moom li mu laaj te ñu wàccee wax ñun mooy attaque bi ñu koy attaqué.
Ñu ngi koy ñaanal mu andi coupe bi, mu andi coupe bi. Attaque bi ñu attaqué leen la yow jigéen, ndax jigéen war naa def lii war a wërte.
Maa ngi Ñaari aspect la, attention.
yow nitu lislaam nga defal.
Atte na ko bu yàgg, kii diine may na ko.
Yow si boppam bi nit ñi bopp bi lañ wax de, waxuñu si leneen.
Non, li ma la man damay wax dans le cadre général.
Si bopp bi la di
Bopp bi rek lañ wax, yow waxal si boppam bi.
Maa ngi ñëw ci bopp bi.
jaadu na wala jaaduwul.
Voilà, nañ profité ci temps bi.
Dinaa
ñu ngi dem, moo tax xam naa waa régie nañ ma doon.
Wax nga ko ba pare, diine may na ko ko.
Côté culture Culture am la.
Voilà.
Bu dee côté diine l'islam la, yow xam nga ni diine l'islam yéen xam jaruma nañ ko wax.
Dëgg la.
Diine l'islam jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tenqam. Bu dee côté diine la, bu doon république islamique la, du ñu ànd ci profil bi, du ñu ànd ci format beeg ni mu defee, duñ ci ànd. Yaa ngi dégg? Mais dafa am loo xamante ne xaste dafa warul ci jullit. Problème bi ñuy lijjanti ñun, Assane, mooy attaque ak xas du sénégalais.
Attaqué moom.
Attaque ak xaste.
Attaqué moom bët bu set nga attaqué fi kenn, attaqué par force la.
Yàgg na moom.
Non, déglu ma.
Ki nga ko seqal ngay attaqué, mais ki nga ko seqal attaqué woo ak moom.
Mais sa diine mayu la ngay attaqué.
Ah kay, lu tax fii ngay attaqué?
Merci
Yow fii léeg-léeg ñu teg fi kenn nga attaqué.
Kan man? Non, du ma attaqué.
Dafa ndànk.
Attention.
Mu doo ngi ni attaqué fi nit ba ñu attaqué naan la bu ko wax loolu nga naan ne.
Non, man du ma attaqué.
Déedéet oustaz, léeg-léeg nga attaqué fi nit ba ñu attaqué.
Non, damay wax rek.
Déedéet, Attaqué ba naan seen réewante gi nañ ko bàyyi.
li dina wax ci loola. Man du ma attaqué.
naan attaqué.
Waa ki def
Assane, may ko mu yeggal, s'il te plaît, temps bi
Mais day attaqué. Attaqué non, l'islam sax day attaqué.
Ki def non, l'islam dina attaqué ci kaw.
L'islam l'islam sax day attaqué. Attaqué kay moom des koy def.
Léegi tey bëggul attaqué.
Waaw.
Jéggi charia bi.
Waaw, l'islam attaqué.
Loolu l'islam dina ñëw wax ak yow.
Waaw.
Teg la ci ay normes.
Attaqué.
Teg la ci ay yoon. Loolu l'islam moom fépp la ci Mais dama ni xaste, xaste laa wax.
Attaqué kay moom bënul.
Fii laa ko waxoon, fii laa koy waxaate. Xaste lañu war a ba, pourquoi ñu koy xas?
Nañ ko bàyyi.
Loolu du yoon.
Du yoon.
Rafetul di.
Ah, man de gisuma ko.
Xaste bi ñu koy xas noonu, loolu du yoon. Beneen bi dañoo bokkut ak moom diine.
Ah, moom ban diine la yor?
Yow déggoon la ñun xam-xamu tur bi ko.
Eh, bul sukkandiku si ay tur de.
Damay laaj. Non, dama laaj, laajte naa de. Attention, man laajte naa.
Mais tur bi du turu jullit.
Attention, dama ni.
Mais am na yoo xam ne voilà.
Jéeri Jéeri la ñoo xawma lan.
Jéeri Clotilde Coly loolu.
Coly. Loolu ma wax Avant tout nañ lijjanti loolu ba pare.
C'est pas nag ba xam ban.
Jirey
Avant tout rek. Jirey, ah Moodu, loolu rek déjà dañ ko war a lijjanti.
Voilà.
Déjà bu ñu lijjantee loolu, bokk ñoom moom diine rek, amuñu droit naan dañ koy xas.
Merci beaucoup.
Bu dee nag ñoo bokk ak moom diine, am nañ droit wax ak moom ni ko jigéen léppam awra la.
Waaw, day bokk ak
Madame le ministre mu ni teg ñu ne ko waroo koo def, waroo profil bii soxlawuñ ko. Bu dee jullit la, bii mu def baaxul bii.
Merci beaucoup.
Bu dee jullit la moom bii moom.
Mais nag dañoo bokk réew mi ñu koy liggéeyloo.
Bu dee laïcité.
Voilà.
Dañoo bokk réew mi ñu koy liggéeyloo.
Wax ko ay lii.
Waaw, am na solo.
Non, ak kenn amul droit xas.
Ma ne
Même bu dee même bu cadre
Merci.
Même buñ ko wàccee, kenn amul droit wax ko dara, mais fii ak mi ngi si poste bi, moom Pape Thiaw ak équipe beeg yëpp am nañ droit attaqué leen.
Merci
Am nañ droit pas attaqué leen.
Nga ne
wax leen suñu gis-gis.
Voilà, am na solo.
Waaw, bu ñu neexee.
Waaw, suñu gis-gis.
Waaw, mais buñ ko wàccee nag, suñ ko wàccee poste bi, kenn amatul droit wax ko dara.
Assane, bàyyi attaqué.
Mais ñun ñoo koy liggéeyloo, dañ koy liggéeyloo.
Mais Assane, attaque ngay wax yow, attaque.
May leen ma temps bi.
Xam nga wax nit ki dëgg ak attaqué ko bokkul, Moodu.
Voilà.
Nit mën nga ko wax dëgg te doo ko attaqué.
Oustaz, merci beaucoup.
Pape Thiaw mën na def loo xamante ni ànduloo ci. Comme match bi passé. Man damaa bokk ñuy félicité Pape Pape Thiaw.
Oustaz, merci beaucoup.
Mais match bi passé, pour man dafa am ay erreurs techniques yu am.
Loolu dinañ ci ñëw ci beneen jàngat, incha Allah, ci wàllu match.
Sur le plan tic-tac. Ah, sur le plan technique, sur le plan tactique, am naa ci gis-gis.
Am na solo, Oustaz.
Waaw.
Yéen a ko sonal, boo nga bàyyi mu nelaw rek, yéen ko bàyyi mu nelaw vraiment.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw, yéen a ko tooñ, yéen a tooñ oustaz.
Voilà Modou, attaque yi nga xam ni ministre des sports mi ngi koy daj fan yi, ay association nag génn, Mimi Touré sax génn na, Anta Babacar Ngom di apporter seen soutien ba sax di wax ne nañu bàyyi xaste ak i tamit critique wala attaque yi nga xam ne ñu ngi koy def ci moom.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dañ koy ñaawlu déjà. Xam nga Sénégal dafa am loo xam ne lu fi xew la ñu ne waa Pastef la. Ba fi toll nii ñoom ñi génn ñi ñëpp, muy ay Mimi Touré ak ay Anta yëpp, dañ naan waa Pastef yi ñoo koy def. Moo tax ñu génn ne di wax Waa bien, ak ñi nga dégg yëpp ñuy jël défense.
Ah, politique lañ ko yóbbu.
Yow defuñu fi cérémonie kii, comment ça s'appelle, Assemblée nationale, ñuy installé bureau bi. Am député bu ñëw solu cosaanu Casamance. Lan la Madiambal waxoon?
Dambal Moussa.
Ñi nga dégg nit ñi, da nga déggoon ko ci ñaaw nit ku ñëw sol Casamance nekk biir Sénégal. Ñu am seen aada ak seen cosaan. Seen député ñëw fa sol seen yëre aada ak cosaan, toog ci biir assemblée bi. Ñu génn di wax ay waxi MFDC ak habillement kii bi. Yéen a koy fàttali, bu ñu nekk ay naafeq nañu wax dëgg rek.
Non, dëgg la.
Waa léegi ñi nga dégg ni ñi nga tudd ñi ñëpp ñuy défendre ndaw si, da nga gisoon ku génn wax ne Madiambal li wax waru ko wax?
Boobu arrangé woon na leen.
Waaw, parce que loolu mooy Sénégal, bu la arrangé nga def li mooy. Xam nga léegi coow li ko andi mooy dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a attaquer parce que bëgg a jaaree fii. Te ñiy wax, pour man dañuy caricature rek, dañuy tooñ rek. Ndaw si yàgg na nekk ci système étatique bi, kenn mësu ko tudd. Fal nañ ko ba mu jël service ba def conseil des ministres, te déggoo ku tudd accoutrement am. Sénégal dafa dem France, ñu dóor ko, am ay boy yu mer sénégalais bëgg ci jaaree, bëgg ko jiñ affaire yi. Mais ñooñu du waa Pastef, du waa Pastef. Fii da nga doon am na ñoo xam ne maa ngi gis ni tey ñu nekk di coow, alors que da nga doon toog ñu naan la ministre Pastef yi dañoo modde jigéen ñi. Da nga doon wax parce que Khady Diène Gaye ñëw na andi na style am, ñu ne non, kii mu dafa modde. May mën a ji institut Khady Diène Gaye, xam nga tey des fois sax les dimanches yi truc yenn événement Pastef bi day dem solu décontracté, nga dégg ay nit di ko wax naan kii moom du solu nangam ak nangam. Fii da ngay toog ba da ngay xool seen jabar dañuy génn sax ñu ah seen jabar de mënuñoo solu, parce que am loo xam ne caricature la, nekkul lu ñu war a jël mu nekk débat ci penc mi. Lan moo tax léegi bii nga gis ay Tahirou Sarr ak ay Anta Babacar Ngom, ay Mimi Touré, ku nekk ñëw dugg di ci wax?
Association yi.
Lal ci politique ci suuf.
Parce que ñoom lu nekk dañ ciy politique, parce que dañoo jàpp ne waa Pastef ñooy de. Déedéet, dafa am ay sénégalais yoo xam ne dañoo dem am déception ci suñu match contre France. Ñooñu ñooy ñëw, tantôt ñu ne Pape Thiaw la, tantôt ñu ne Ismaïla Sarr la, tantôt ñu ne Sadio Mané la, tantôt ñu ne kenn di xëcc ku nekk ñu xëcc ko ba sa ak tourné gis ministre bi ànd ne waa kii la sax andi ko teg. Loolu c'est caricature la, du dara. Est-ce que léegi war na nekk débat fii ci penc mi? Kii même bu nekkoon jullit la, catholique la, athée la ak lu mu mën a doon, lii dérange Sénégal fi dérangé wul lii kenn boo gën a gis xale jigéen def ko. Pourquoi tey mu war a nekk sujet débat? Lu tax mu war a nekk tey sujet débat?
Parce que Sénégal moo nekk réew moo xam ne, c'est-à-dire que yow boo bañee ndeyaa li Serigne Cheikh waxoon, bañ nit ki ba buñ ne ngeen nekkee ci tefes gi, ci booru géej gi sax, nga naan ko yaa ngi may pëndal. Xam nga loolu bañ nit mënul weesu loolu. C'est que loolu moo fi am en fait. Mais kii bu ko neexee na ñu ci ay résultats lañ koy xaar.
Waaw, surtout.
Lii mu def nii dara, ñeneen homme politique, femme politique ak journaliste ak chroniqueur yi ci jóg bëgg ko def benn scandale wala benn événement national, ça c'est un non événement.
Am na solo.
Les goûts et les couleurs ne se disputent pas. Li mu def nii, am na góor ñu mu neex, am na ñu mu neexul, am na jigéen ñu mu neex, am na jigéen ñu mu neexul. Foofu waruñ ci am discussion. Léegi li ñuy xaar mooy jël na ministère du sport ki mu remplacé, def na ay résultats yu nit mën a teg baaraam. Ñu ngi wax na def résultats yu ne mel te ñu ngi koy ñaanal parce que ndam loolu ndamu Sénégal la. Ñiy jël débat bi nag, Anta Babacar Ngom moom mu wax. Dama bëgg a xaar moom, jarul muy wax, na watu ñëw taxaw ci penc mi daan ne damay soutenir ndaw si, jeex na. Jarul moo dem leen watu ji, ndax dem leen watu ji taxul Didi mi watu. Didi mun na am kilifa bu wotoo yaayam rey ko, yow mi bootoo sama toomaa rey la, keneen ak keneen noonu. Te pourtant am na góor yoo xam ne mun nañu dox seen jabar xaalis ne ko dama watu ji parce que loolu moo leen neex.
Yéen a ngi imaginer ma wattu ko.
Waaw, léegi moom Anta na dem watu, Anta du watu. Li mu dul def mu ko digal yeneen jigéen ñi.
Daw kanam.
Nit ñi nañu, mais c'est-à-dire Sénégal léegi lépp la ñuy débattre, lépp la ñuy kari lépp, mais vraiment réew mi fi mu jëm daal baaxul quoi, fi mu jëm daal vraiment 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 baaxul.
Am na solo.
Voilà, mais man awma ci problème, caricature la, yàgg na fi. Odia day ñëw def ay dessin, def caricature, loolu yàgg na fi. Dafa am boo yoo xam ne dañ koy caricature rek, mais loolu noonu ay Sénégal lañ bu ñu ko jël naan parti bi wala parti bi wala parti bi.
Voilà, merci beaucoup, am na solo bu baax a baax, xalaat yi rafet na trop, macha Allah. May nuyu nag waa régie, xam naa.
Temps bi kay moom tey.
Voilà, am na solo. Di kaddu gaa ngi noonu.
Merci beaucoup Ndeye Aly Ndeti, amati na solo bu baax a baax.